الحمد لله الكريم ذي المنن على ثقالي بفروج وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على ثقالي بفروج وسنن.
Ne ginnaaw ba nu sante Yàlla, jul ni ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Di sant Serigne Touba Xaadim Rasoul.
Di ñaanal xalifa général des mourides Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér.
Di ñaanal xalifa bi fi nekk di Serigne Mountakha, sun borom yàggal ko fi ca wéral ko.
Di ñaanal sama Serigne, Serigne Sidi Abdou Lahad.
Waaye di ñaanal sëriñam Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad, sun borom yàggal ko fi.
Ak njabootu Serigne Touba gépp.
Ak njabootu Serigne Touba gi yëpp.
Suñu tànki tey yii de.
Ne tànki tey yii.
Dañoo ñëw rek.
Ne tey danoo ñëw.
Ci bis boo xam ne.
Ci bis boo xam ne.
Suñu borom moo ñu ci boole.
Sunu borom moo nu ci boole.
Ci wàll yu bari nag.
Ne ci wàllu yu bari nag.
Si waxuma sama diggante ak Serigne Cheikh Abdou mii.
Ne waxul digganteem ak Serigne Cheikh Abdou Lahad.
Mii.
Mii toog.
Nga xam ne xarit la.
Ne xarit la. Wëllëre la.
Sëriñ.
Ab sëriñ la.
Bu yàgg nag tey door a ñëw.
Ne bu yàgg nag tey jii soog a ñëw.
Ci ànd dafa am ñetti ànd.
Ne seenub ànd dafa am ñetti ànd. Nee na ànd dafa am ñetti ànd.
Ànd ngir Yàlla.
Ànd ngir Yàlla.
Ànd ak bokk.
Ànd ak bokk.
Ànd boo xam ne actualité jamono ko indi.
Ànd boo xam ne jamono rek moo ko indi.
Yàlla nag dimbali nañu.
Ne Yàlla nag dimbali leen.
Suñu ànd man ak moom.
Ne seenub ànd moom ak seen ànd ñoom ñaar.
Du ànd ab jamono.
Du àndub jamono. Àndub mbokk la.
Ànd ab sëriñ.
Àndub sëriñ.
Ànd ab Sëriñ Touba.
Àndub Sëriñ Touba.
Ak maam Thierno Birahim.
Ak maam Thierno Birahim.
Ñun ñëpp dañoo judd fekk ko fi.
Ne ñun ñëpp dañoo judd fekk ko fi.
Far daje ci Sëriñ Abdou Lahad.
Far daje ci Sëriñ Abdou Lahad.
Muy suñu lépp.
Muy sunu lépp.
Ñu topp nekk ba gisatuñ ko.
Ne ñu nekk fi ba gisatuñu ko.
Ak soxna si.
Ak soxna si.
Jëwriñ jii di suñ sëriñ.
Ñu topp sunu jëwriñ jii di sunu sëriñ.
Sëriñ Sidi Abdou Lahad.
Di Sëriñ Sidim Sëriñ Abdou Lahad.
Loolu nag.
Ne loolu nag.
Defe naa ne mbir mënu koo sut.
Ne defe na ni mbir mënu koo sut.
Ànd it mënu koo ëpp.
Ab àndit mënu koo ëpp.
Yàlla muy dogal.
Ca Yàlla miy dogal.
Li may wax rek.
Ne li muy wax rek. Ci ak wéet. Ci wéttaliku. Mooy.
Li ma gën a bëgg ci moom.
Ne Cheikh Abdou Lahad li ma gën a bëgg ci moom. Dafa dëggu.
Soo jàkkaarloog moom rek xam ne ci moom.
Ne soo jàkkaarloog moom rek xam li nekk ci moom. Danoo xamul sama diggante ak moom.
Jàpp ne jamono la.
Jàpp ne jamono rek la.
Lii la te du lii.
Ca du lii nag.
Nga ànd ci Sëriñ Tuubaa.
Ne ñoo nga ànd ci Serigne Touba. Ànd ca Serigne Modou Moustapha.
Ànd ca Maam Thierno.
Ànde ca Maam Thierno.
Ñëw bokk daanu ci Sëriñ Abdou Lahad.
Ne ñëw bokk daanu ci Serigne Abdou Lahad.
Ba bisub tey.
Ba bisub tey bii. Kër gii.
Xàmmewuma ko ak kër Sëriñ Sidi.
Xàmmeewu ma ko kër Serigne Sidi de.
Mooy kër Sëriñ Sidi.
Ndax mooy kër Serigne Sidi.
Te ku ami bët nag.
Ne ku ami bët nag.
Jërul wax Abdou Lahad nu mu mel ci kër
Jërut wax Abdou Lahad nan la mel ci kër Serigne bi.
Ku amuti bët jërul wan dara.
Ne ku ja amuti bët moom jërta woon dara. Serigne Abdou Lahad moo ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ne Serigne Abdou Lahad di maire bu Touba, maa ngi lay delloo am nuyoo, di la gërëm, di la sant. Ne ci sa tànk yi ak ci say jëf ak ci saw nekkin ak yiw wi ñu ëmbal. Ne di am mbégte itam ci sa teewaay fii. Ne xaj na yaa ngi soog a ñëw, waaye keroog ba nu umee koor ba tey, lépp lu ñuy def ci bis bi ñoo ko ànd. Ne li ciy firnde rek, keroog bi ñuy def CRD, ne dafa am erreur de communication ba ñan ko waroon a yëgal, ña ko ko waroon a yëgal, nee na kayit wa takk fi barab ba jotu ko moom. Ne suba teel la ko yëg ci bis bi ñuy dem, teewut def na lépp ba teewe jataay ba. Ne kon loolu nag firnde na ci téem. Ne ba mu fa teew itam, lépp loo xam ni tam mairie bi war na koo def ci bis bi, ne jël na engagement ni dina ko def. Ne ca fii ñuy waxee nii, xam naa ni loola bu amee lu ca desit du bari, ndax mu ngi wax léegi ni Biig ci làmp yi lañu fanaan. Nee na loolu moom sax yëgu ko woon. Nee ci tàkkusaan lan ko wax ni ko sëriñ bi làmp yi de defar nañ ko. Bërki démb nee bërki bi woowaat na ko, daan ne ko ci sëñ Modou Mahfous laa jóge, ci ay càkkutéef yu mu doon def ci loo xam ni nekkul lu oyof, ci lu jàmp. Waaye moom mii nee la ca war a dem moo génne ci poosam defal ko ko. Na ba foog na ni tey jii loolee sotti na. Ne kon loola lépp rek ay taxawaay la. Ne li mu wax léegi wax dañ koy firndeel ca loolu da cee am solo. Nee na kon kenn waxul nii rek di wax. Nee la sëñ Abdou Lahad waxoon nag, du ma gërëm ku ma defalul dara. Nee gërëm ko la defalul dara moom xarab ko la. Waaye bis bii moom da cee jëf ca tey jii njëkkut. Nee na loolu nag am na ci ndigalul kilifaam mii di sëriñ Sidi. Nee wax na moom li nu bokk ak nan fa demee ñun ñëpp ak lan fa séq, wax na loolu. Kon bu defee loolu kilifaam yooyu di sëriñ Sidi ak kii di sëriñ Muntaka di sëriñ Touba moom dëkk bi def ko jëwriñ, def na lu leen neex, ndax kenn ku nekk ci ñoom sëriñ Muntaka bii ndaw ñëpp gis nañ ko. Sëriñ Sidi ba weer wi teroo rek la fi indi teraanga yoo xam ne weer wépp xaju ci, ne bis bi xaju ci. Ne loolu ak xërëm la, xërug sëñ Abdou Lahad la ak yéene ju muy fësal rek. Waaye ñun waruñoo lekk daraam, ay taalibeem képp lan. Kon sëñ Abdou Lahad, sa kilifa yée la fi teg, def nga lu leen neex ca yëg nañ ko. Ne moom ci wàllu boppam itam ne loo responsabilité am la, mu àgge leen ko ca dinañ ci jot insha allahu rabbi. Kon daal na nga xam ni ñoo ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Li nga wax léegi it dama koy dëggal, maa la ko wax. Ne booba coow li dafa bari, xam nga dëkk bi moom dafa bari ay jaxasekat ñoo xam ni ca ay diggante la ñuy dund. Ca xam nga saay-saay dañ koy weer. Nee na moom noonu lay def de, saay-saay dañ koy weer. Boo ko weeree won ko fulla, ñemmeerlu ko, ne danga cay mucc, ndax moom dana la teggi. Ne sama digganteeg moom ñu baree bari dañ ci doon jéem a dugg ngir di jéem a fénqale, ndax no nit ñi noonu la ñuy def. Ca moom xam na ni ca mairie ba day am réunion bureau municipal, ma ne ko du ma ñëw, wax ma li nga bëgg, su ngeen teewee ci taabal ji nga téléphoné ma, def ma main libre, ma tari li nga ma sawoon. Nee na mu ngi nii toog. Nee def nañ ko budul benn du ñaare. Ne kooku kon xam na ni lan ma fa yóbboo ngir ma jàppale képp ko, jàppale ko ko rek la. Ne ren ji itam damaa toog ba guddi, moo ma fekk ci saal bii ni ma sëñ bi nee na nga jox ma say kayit, ma jox ko ko. Nekk naa ba Turki, mu woo ma ci menn mbir, wax ba noppi, ma ne ko duma la gêner, loo def baax na. Foofu la nekk. Nee na kon loolu xam na ko, mu ngi koy dund, maa ngi koy dund. Nee na ko Sénégal gépp na xam, ndax ni mu wax itam ñun amuñu lu ñuy làq-làqal ak lu ñuy nëbb. Ñu ngi sant Yàlla di sant Serigne Touba. Ne kon nag li am solo daal mooy ñu rafetal, noppal kilifa yi. Ne kilifa yi li leen di noppal mooy njaboot gi jàmmoo, njaboot gi bokk ak jublu, njaboot gi bokk pas-pas, nekk benn, soobu ci liggéeyal Serigne Touba. Ne su ko defee nag ñoom dinañ féex ba nekk ca la nga xam ni ñoom ñoo leen ca wuutu, lan ca man ñoom ñun mënuñu ko ca, muy jaamu Yàlla ak di aar askan wi Ci seeni ñaan. Ne buñ ko defut, la ñuy liggéey muy wëlbatiku di ñu liggéenti suba ba ngoon. Ca loolu kenn ku nekk war nga koo teggil sa kilifa nag, rawatina mag moo xam ni am na lu ëpp 80 at, daray àdduna ñoratu ko. Xaj na day koo xam ne dafa njaboote ñëpp rek rek, waaye dara ñoru ko ci. Kon ñun nag ñoo leen war a noppal. Ca maag moom nag noppal nañ leen. Ca noonu rek lañ fas yéenee def nag. Ne fii ñu toll nii, ne lu baree bari foog na ni leer na doomu aadama yi nag. Kon ñu ngi sant, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di gën a feddali sunu jàppale, sunu nekk ci sa wet ak sunu déglu gën lay déglu ci lépp loo xam ni jàpp nga ne luy jëme dëkk bi kanam la, ndax ñun kat loolu dong moo ñu itteel de. Ca liñ ciy def sax bir na ma ni nekkul ak tayif, lu ñu Sëñ Tuubaa xirtal la. Ca loolu yow xam nga ko, ñu baree bari leer na leen. Ne sant mënta weesu sant. Ñu ngi lay sant, di la yóbbante cant googu ci Sëriñ Sidi, di la ko yóbbante ci Sëriñ Muntaxa, di la ko yóbbante mbooleem ñi nga ilif ci dëkk bi ñëpp. Njabootu Soxna May, sant nan, sant nan, sant nan bokk yi, sant nan taalibe yi, sant nan ñëpp. Ne bis bu ñëw lu dul moom, bis bi ñu amul lu dul moom, kenn ku nekk ci ñoom def nga ci ba def ci loo mënut ngir jëmmi Sëriñ Touba. Nee na loolu nag nit mënu ko weesu de. Nee kon bu desee rek ci ñun ñii la, nan ñu ñaanal rek ban mën a fay bor bi ci lam gën a rafete. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.